Masalikul Jinaan Shahru Ramadan 2024. Mbokk jullit yi, ci weeru koor wu sell wi, Grande Mosquée Masalikul Jinaan moo leen si fas yéene gunge, indi leen programme bu ama am solo ci diine, tarixa ak tolluwaayu jamono, muy ay ndaje conférence yu mag a mag a mag, ngeen ànd ci ay kàngam yu Yàlla baaxee xam-xam ci ponk yu ni mel. Lu ko dalee le 12 mars ba le 7 avril, ñu leen si woo yéen mbokk jullit yi, ngeen ñëw fekkee jotaayu ngëneel yu ni mel ci béréb bu sell bi. Programme bi nii lay tëddee: lundi ba vendredi, 14h30 ba 16h30, di ngeen ci ànd ak imam Issa Gueye ak imam Cheikh Gueye, waxtaane téere yi ñu duppee Munawiru Sudur ak Masalikul Jinaan di mbindum ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Samedi 16 mars, 15h ba 16h30, ngeen ànd ci ak docteur Abdou Khadre Bousso ak professeur Abdou Niang bu hôpital Dalal Jàmm. Ponk waxtaan wi di koor gi ak matukaay yi ci wàllu yoonal, digle yi ak tere yi ngir sellal ko te nekk ci tawféex. Dimanche 17 mars, 15h ba 16h30, Serigne Ahmadou Mbacké bu Darou Mouhty dina fa waxtaane ponk bii di Cheikhul Khadim ak weeru koor gi. Dimanche 24 mars, 15h ba 16h30, docteur Khadim Sil dina fa waxtaane ponk bii di le savoir utile, un principe du mouridisme, xam-xam bi njariñ ci gëm-gëmu yoonu murid la bokk. Samedi 30 mars, 15h ba 16h, Serigne Mbacke Mouhamad Lo ak maître Dabo dinañ fa waxtaane ponk bii di sëy ak fase, ana lu ci charia wax, lan la si yoon tëral. Dimanche 31 mars, 15h ba 16h30, docteur Abdoul Ahad Sané dina fa waxtaane cëslaayu njàngale malikit, lu dëggu la, lu ñu war a sàmm la. Samedi 6 avril, 15h ba 16h30, di ngeen si ànd ak oustaz Cheikh Lay, waxtaane lii ñu naan la citoyenneté numérique, maanaam dundinu askan wi ak xarala yu yees yi fi ñu toll tey. Dimanche 7 avril, 15h ba 16h30, imam Cheikh Gueye dina fa teew jàkkaarloo mbokk jullit yi ci ay laaj ak tontu ci biir ifta. Rax ci dolli mbokk yi, bés bu jot itam diggante tisbaar ak takkusaan, waa daayira Xidma Masalikul Jinaan dinañ fa amal njàngum alxuraan ak ay zikr. Ñu toftal ci diggante 17h20 ba 17h50, Serigne Makhtar Thioune ak Serigne Baye Gueye ci diwaanul Quraaniya. Ñu teg ci ay zikr, ñu ànd ceeg ñii di waa kuréel Jaysun, lu ko dalee 17h50 ba 19h. Juróomi silmi laata ñuy naafila, imam Bachir Lo amal fa waxtaan ci ay ponk yu wuute. Bu 21h30 jotee yi nag mbokk yi, imam Serigne Abo Baraka Mbàkke jiite naafila bés bi. Ci fukki guddi yu mujj yi ci koor gi, imam Serigne Cheikhouna Lo, imam Serigne Guédé Gueye fas yéene jiite xiyaamul layl bi. Kon mbokk jullit yi, seen programme Shahru Ramadan 2024 ca Grande Mosquée Massalikul Jinaan mu ngi noonu, na fa ñëpp a teew. Rax ci dolli mbokk jullit yi, ni ñu daan joxe ndogu yi, jëwriñ El Hadj Mathieu Faye nee na bu yokkulee du wàññeeku, macha Allah. Mu si woo mbokk talibé yépp ak étudiants yi, ni ñu ko daan defee at bu jot, na ñëpp ñëw ndogu si juma Masalikul Jinaan. Ñu leen di ñaanal Ramadan Mubarak.